Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 19 ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru novembre ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, konte ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci àllaaxira. Bu ci nit ki muccee, li nekk ci ginnaawam day gën a yomb. Bu fekkee mucc ci, li nekk ci ginnaawam day gën a tar. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna alqabra awalu manazili al axira, fa in najaa minhu fama bacdahu aysaru minhu, wa in lam yanju minhu fama bacdahu ashaddu minhu. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 50 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 5 simili, di so 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.